Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Li ko dalee altine bi weesu ba fi mu ne nii, tekkaaral lañ nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina nag boor yu bëj gànnaar ak sow. Foofee daanaka asamaan su leer lañ fa jotoon am. Bu ñu xoolee nag ci week-end bi li ñu jëm, mooy diggante gaaw ak dibéer, ñu ngi yaakaar ay taw yoo xam ne dana laal gox yu bëri ci réew mi. Ba tax na sax guddik tey gile fa la taw yi di tàmbalee. Dana tàmbalee nag boori bëj saalum jëm ba boori penk. Bu ñu xoolee suñu animation satellite, dañuy gis que asamaan su leer lay doon ci daanaka ci tàmbali gi, waaye bu ñu demee ba diggu bëccëg jëm nag ba bët set, niir yi danañ jógee ci boor yi Guinée, Mali, Waliyaan dugg ci gox yu bëri ci réew mi. Ba tax na sax ci guddik tey gi le mbokk yi jëm nag ba ëllëg ci suba, ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu ci diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, waaye tamit ca Kédougou, Tambacounda ak boori Bakel. Dana xaw a niis ca boori Kaffrine, ñu ngi fay séntu nag ay taw yu néew ci gox boobule. Li des ci dëkk bi nag asamaan su dal lay doon, daanaka biddéew yi danañ fi fës lool. Ba tax na sax séntu ñu taw ci boori bëj gànnaar ak sowu dëkk bi. Bu ñu xoolee température yi gën a néew dana dalee ci 20 degré ak 2 ca Podor, waaye tamit 20 degré ak 3 ca Louga, Diourbel, Kaffrine jëm ba boori Ziguinchor. Li des ci dëkk bi température dana dalee ci 20 degré ak 4 jëm ba 20 degré ak 7, muy température bi gën a kawe, ñu ngi koy séntu ca boori Ndakaaru. Mbokk yi, ëllëg ci gaaw bi asamaan si dana wëy di indi ay taw, rawatina ngoon si jëm ba guddi gi. Taw yooyu nag dana tàmbalee ci boori bëj saalum réew mi, waaye tamit ca boori penku, maanaam boori Bakel, Tambacounda, Kédougou. Dana laal nag waa boori Kaffrine ak ay taw yu ànd ak dënnu, waaye tam asamaan soo xam ne dana bëri niir lool te ànd ak taw. Tuuti taw lay doon nag mbokk yi ca boori Fatick, Kaolack, Diourbel jëm ba boori Louga, Linguère ak boori Matam. Asamaan su dal la ñuy xaarandi ca boori bëj gànnaar ak boori sow. Ndakaaru bokk na ci daanaka température yi gën a tuuti ci daanaka ëllëg. Ndakaaru dina ci bokk 31 degré, waaye tamit Mbuur jëm ba boori Bakel, waaye tamit Kédougou ak boori Ndar. Li des ci dëkk bi nag 33 degré la ñuy séntu jëm ba nag 37 degré, muy température bi gën a kawe, ñu ngi koy xaarandi ca boori Matam. Mbokk yi, ci tënk rek, daanaka asamaan so loo xam ne dana tàmbalee di yëngu, ay taw yoo xam ne dana ànd ak daanaka dënnu yu ñuy xaarandi ci boori penku réew mi jëm bëj saalum tey ci guddi gi. Loolee nag dana dugg jëm ba boori sow, laal diggu réew mi ci ëllëg ci gaaw bi, waaye tamit dana gën a fës taw yooyu le ca dibeer. Dibeer nag ñi ngi xaarandi taw ci gox yu bëri ci réew mi. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi, jox leen dig daje altine ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.